Ndeysaan.
Tu vois, mais bon, wane na ne am na kilifa. C'est très très important. Feccu liir su neexee day jaa jàpp ci mbagg.
Ak ay dëgg.
Merci à Lamp pour témoignage bi nga def sama diggante. Jërëjëf. Ah, maa ngi gërëm ñëpp, père boobu. Ah, su ma limee damay juum.
Waxal.
Ah, maa ngi gërëm ñëpp ñëpp. Am naa contentement bu rëy rëy tey. Ah, vraiment ngeen def délégation bi ñëw ci man, plaisir la, preuve la, preuve de simplicité la. C'est très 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 énorme, lu rëy la ci ñun. Waaw, parce que mënoon na xam cër bi ma am aussi, téye ko bañ ma ko jox. Donc su ma ko joxee, alhamdulilah.
Est-ce que
Da ngeen di wax di tudd Ndiogou, tudd Ousmane, muy ñu bokk ci man. Ndiogou dafa xam li mu yor. Nit ki boo xamee li nga yor ak ki nga àndal, ni mu mel rek moo la mel.
Wallaahi dafa xam li mu yor. Ak ay dëgg.
Ousmane noonu la mel, keneen ak keneen, ku lim jum. Man nag, ni nga ko waxee, comme ni nga bés bi sama bés la, te xam nga ni ku la xool xam ni li ngay wax dëgg la ci yow. Bés bi sama bés la.
Te
Je vais en profiter d'enlever mes lunettes, te regarder pour wax la ah.
Oh, dégg nañ.
Zénith du suñu challenge. Non, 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 du suñu yëf.
Oh.
Fi nga ñëw, fi nga nekk nii, jom ak fulla moo la fi indi. Non, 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 demal nga dóor ko mu daan.
Laa ilaaha illallah.
Boo ko dóoree mu daan, at ba ca topp mu dem Bercy, nga dóor ko mu daan.
Laa ilaaha illallah.
Macha Allah.
Te bés booy jàpp Bercy, teel ma ko wax, du ma am dat, ma ñëw ñu ànd dóor ko mu daan.
Macha Allah.
Laa ilaaha illallah.
Man li ma ko wax, su ma gisee ngay dox damay kontaan.
Ndeysaan.
Parce que si c'est Wally.
Oui.
Tu vois ses gestes, tu vois tout, da ngay xam ni kii li muy wax dëgg la ci moom, ci mu teg bët am na fu mu yóbbu musique. Man soxla ñu ma koy waxal parce que xam naa. Alors lii boo ko sampalee dëggal ko, mais lii man la war a neex.
Wallaahi.
Ak képp ku may àndal, ak képp kuy ànd ak yow, yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Nga dem def ko mu daanu.
Amiin.
Bercy bi, Zénith nag, ça se passe pas ici, attention, c'est en Europe. Alors lii boo ko sampalee dëggal ko, mais lii man la war a neex.
Wallaahi.
Ak képp ku may àndal, ak képp kuy ànd ak yow, yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Nga dem def ko mu daanu.
Amiin.
Bercy bi, Zénith nag, ça se passe pas ici, attention, c'est en Europe. Alors engouement bi fii lay jógee dem, d'accord, mais ça se passe là-bas, ça s'organise là-bas. Allez tôt, teel leen dem. Sénégalais yi xam ne dañoo war a teel a génn parce que Zénith, attention, semi nocturne la.
Tout à fait.
Il faut que communication bi commencé foofu.
Waaw, dox bu baax.
Semi nocturne la, ñëpp mën nañ jënd seen i billets pare pour baal si la, te duñu xam ni semi nocturne la. Alors bu ñu ñëwul, xam naa ne yow sax keeroo loolu, mais bu ñu ñëwul, handicap la ci yow.
Waaw.
Parce que ñoom tamit dañu jël seen billet pour baal si, du ñu xam ni dafa am heure bu mu war a tas. Il faut ñu teel a génn, teel a génn, teel a rang. Au plus tard 21h30 nga yëg ci scène bi, minuit nga toj ko ñibbi.
Nga dëgg de.
Ne ci leneen.
Ñu avancé. Man loolu laa am lu may wax, nañ ñu Sénégalais yi teel a génn, ñu jàppale Sénégalais yi.
Tey Baye Fall.
Parce que bu Sidi boo ko jàppalee, Sénégal nga jàppale. Il part pour le Sénégal. Il part pas pour le compte de Subatel ni de 5 étoiles. Il part pour le Sénégal.
Te
Alors ça se passe à l'extérieur, la communication doit se baser à l'extérieur. Aller tôt, faire du tapage parce qu'il a besoin de ça. Il doit être tranquille dans sa tête, warul am benn charge, warul am benn problème si kii wul. Non, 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 épargne leen ko. Laissez-le se concentrer parce que li mu war a def xam na ko, dina ko def su excès. Matar Diop maa ngi koy gërëm.
Waaw.
Jërëjëf, ne ko maa ngi koy gërëm.
Incha Allah.
Sant naa bu baax.
Dinaa ko wax.
Am naa contentement.
Incha Allah.
Maa ngi lay ñaanal ci barke yonent bi.
Amiin.
Yàlla da nga am ndam.
Amiin.
Soo amee ndam it, yàlla na nga ko tal si.
Amiin.
Yàlla ñu ngi jóge fii ci jàmm, àgg fa ci jàmm.
Toj fa bàyyi fa jàmm. Fekk fat fi jàmm.
Waaw góor.
Te di nga xam ni sama bés la.
Macha Allah.
Genn golo gudd na waaye loo ci daal borom yëpp.
Dëgg la.
Cër dafa fort. Di nga xam ni bés bi sama bés la. Incha Allah.
Jërëjëf.
Xol ba tàkk na.
Jërëjëf. Mu nekk lu kontaan lool, jërëjëf. Jërëjëf.
Du ñàkk.
Jërëjëf.
Xol ba tàkk na.
Jërëjëf. Mu nekk lu kontaan lool, jërëjëf. Jërëjëf.
Du ñàkk dugg ci boutique rek. Dugg lu xeeree sol. Waaw, le reste nag Yàlla baax na. Le reste maa yow la. Waaw.
Muy lu rafet.
Macha Allah.
Ni nu tàmbale woon noonu la ñuy tëjaatee. Sama wax ji njëkk dama ni, sama wax ji njëkk dama ni, olof dani ku ne nag waa ngi suuroo, buñ ko rayee du la tax a suur. Mu wax ci biir woo xam ne génnu gëlu gudd na waaye lu ca laal borom bi. Lii lan doon xaar ci yow. Waaye aka neexoon bu nu fi ne dañ fiy ñëw nga woo waa Ukraine. Ñu ne dañ fee war a ñëw nga woo Poutine mu taxaw fii. Waaye Wally doonu gis nag. Waaye mën naa ni ne bi ñuy ñëw, ah xanaa bu nu génnee rek nga laali tapis rouge bi. Nga xam ne fii daal nekk sànce.
Macha Allah.
Nga dalal nu. Wax fi ay wax yoo xamante ni àdduna ñi koy seetaan dinañ xamante ni ku la gën xol amul. Wax naa la sànq ne la sa waa ji ki nga doyloo Amar Fall Sayer Ndiaye Birame Ndiaye nga càngaay góor dëgg bàyyi la ma farma daaw Yaasin mi ci mbuus. Dañu nit ki bu juddoo ba dee jariñul kenn, kenn jariñëwu ko, mënoon naa bañ a juddu. Kon yow symbole nga, tiital nga, ah nga nekk nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla fi nga jël teg fa sa bët, gëm nga ko, moo tax ngay doxal. Kon lii nga ñaanal suñu frère, waaye fii ku fi toog nag sa xol sedd na. Fii ku fi toog ku nekk sa xol sedd na. Xanaa nga yor xolu xeer.
Maa ci raw.
Kon jërëjëf. Kon li ñu tàmbale woon ba ñaan, noonu lañ koy tëjaatee.
Incha Allah taala.
Maa gën a kontaan.
Waaw.
Waaw, parce que nag lii mu def rëy na lool. Te kontaan naa ci trop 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 trop. Ndax aussi mënoon nañ ñëw yëkkati kàddu jox la nga waxee noo xam ne amaana du neex ñi ma àndal. Wala du ma neex man.
Ndeysaan.
Wala ma ñibbi am gàcce lool wala ma rus. Mais xaaruma ko fi te fekkuma ko fi. Tey nag merci tuuti na waaye ku jëfut du ko dégg.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm ci accueil bi. Maa ngi lay gërëm ci ni nga ñu dalale. Parce que man ñii wër ma nii rek laa am. Ñoom ñoo may guddil. Ñoom ñoo may bëccëgal. Fu may jouer ñoom ñooy jiitu. Ñoo may jox seen énergie. Ñoo am njariñ ci man. Te amaana ñi fi toog ñëpp defaluma leen dara.
Dénk ko wërsëg. Man dama naan jàkk di la xool, je suis très patient. Ba muy baax baax lu di àbb. Booy lamp yëpp loo yor foofu nga génne sa junni mu jël ko ramassé bu ñëw mbay ramassé bu keneen. Boobu mënut.
Dañoo pour single def ko album.
Barke Serigne Touba. Ak ñi me engagement ak jom, wax naa ko waxati ko. Ni leen ba mu ne ñëw jàkkaarloo ñu jàkkaarloo ma ne moom mu wax. Ku ne jaar na wax waaye ba mu waxee jom ak détermination rek laa gis ci moom, moom boole jëmam. Ñoom xam ne ma man du ma neexal kenn.
Jërëjëf la.
Yaakaaruma kenn pour Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Defal lu ma virgule mi ngi nii toog.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loo xamante ni mën naa cee jàpp ba di nangam.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah.
Waaye nit ku baax.
Yàlla ko Yàlla
10 nit yu baax ci réew mi. Mënoo ko ci te doo ko romb. Sidi ñuy toog loolu laa gis ci moom mooy discipline, yar, correct ak ambitieux. Soirée ba njëkk ànd rabee ñu jiital ko fa dem, daanaka maa fa nekkoon mag ak Abdoul Wahab ak sama soxna. Waaye mbocc la ñu ndaw.
Ak Paco ñaari jigéen ñi ma àndaloon keroog bi may dem soirée.
Mais am jom ak am fu teg bëtam comme ni ñu koy waxee. Mais Wally yow sax mbaax man dama cee tànn.